Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi nuyuwaat mboolem yi nga xamee ne ñooy suivre ci jamono ji ñu toll ci canal Ngabou TV bu TikTok, comme niñ ko baaxoo di defee ci bi weeru koor yi commencé ak léegi, ci alxamis gu ne, seq waxtaan woo xam ne lu jëm ci suñu mbirum diine la, yokk dara ci suñu mbirum diine. Ñu jot a waxtaane ay thèmes yu am solo. Jotaayu tey bi, incha Allah, war a nekk suñu ñetteelu jotaay. Ñaari jotaay yi jiitu ñu waxtaanee tamit ay thèmes yu am solo.
Xam naa ci kanam.
Mu bokk ci thèmes yooyu jubluwaayu koor, moom lañ waxtaanee, moom lañ njëkk a waxtaanee, boole woon ci ak asalafu saalix, ñoom naka lan daan mel su weeru koor masaana ñëw. Suñu jotaay bi jàll nag, ñu doon waxtaanee lu jëm ci fatwa, tamay jéem a ubbee ci diine ak danger gi nga xamee ne amee na ko. Tey jii nag nekk suñu ñetteelu jotaay, comme niñ ko gisee ni ci Facebook, nga xam ne moom mooy feeñ nii, mooy aadaabul xilaaf, teggi ni wuute, rawatina nag wuute ci diine, am ay teggin yu war a tegginoo. Xam naa duñ ci sori, incha Allah, comme que ki ñu ko war a defal teew na, di mooy docteur Ahmed Khalil Lo. Ñuy xaarale incha Allah Serigne Cheikh. Kon dañuy daal di dugg rek commencé ci waxtaan wi, jël kàddu gi jox ko docteur mu nuyoo ak ñi nga xamee ne ñoom ñoo ñuy suivre ci jamono ji, daal di dikk ak ñun tamit ci thème bi nga xam ne fas nañ ko waxtaanee incha Allah. Kon docteur, kàddu gaa ngoog.
Bismillah, yaa may dégg de?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Kon ñi ngi nuyu mbokk yi teewlu kàddu gi ci di leen dalalaat fii ci Ngaabu, chaîne Ngaabu fii ci TikTok. Ñu war a àndaat ak yéen incha Allahu taala ci beneen thème. Thème bi nag, comme niñ ko waxee, mi ngi jëm ci adabul xilaaf, mooy teggi ni ñu war a am ci wuute bu fekkente ne dañoo wuute ci ay déggin ci diine ji. Kon wuute giñ ci jublu mooy wuute ci diine ji, wuute ci ay masala, wuute ci ay gisin, wuute ci ay xalaat ci diine ji. Naka lañ war a mën a tegginoo ba kenn ku nekk lam seq kam wuuteel mu respecté ko, ca teewut lam war a défendre ci dëgg mu défendre ko. Wuute, niñ ko xamee, suñ Borom subhanahu wa taala dafa bind doomu aadama yi ñuy wuute. Daanaka naka jekk dañoo baaxoo di wuute. Suñ Borom nee na: wala yazaaluuna muxtalifiina illa man rahima rabbuk wa lidalika xalaqahum. Duñu deñ di wuute lu dul ñi nga xam ne nag suñ Borom da leen a yërëm, mooy ñi nga xam ne ñoo dëggal, ñoo gëm Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom duñu wuute ci wéetal Yàlla, duñu wuute ci masala yi nga xam ne ay cosaan la ci diine ji, duñ ci wuute. Waaye wuute moom, wuute dégg-déggin mënta ñàkk yenn saa yi. Boo seetee ca jamono ja nga xam ne mooy jamono ja gën a tedd ci jamono yi ci xeeti lislaam, ca mooy ñetti siècle yi jiitu ci lislaam, ca ñi ci jiitu di saxaaba yi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis ne daanañ am ay wuute ci seen biir. Donte wuute yooyu nag ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawul indi juyoo, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi woon ci seen biir.
Mi ngi woon ci seen biir di dund. Lépp loo xam ne lënt na wala lépp loo xam ne wuute nañ ci seen biir, dañ koy delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu leeralal leen ko. Bokk na ci misaal ci wuute yooyu amoon ci jamonoy saxaaba yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jógee ci xare Ahzab dafa wax saxaaba yi ne leen: laa yusalliyanna ahadun al asra illa fi bani Qurayza. Bu kenn ci yéen julli tàkkusaan lu dul ca waa Banu Qurayza, ne ñëpp jullee foofa tàkkusaan. Am ñoo xam ne bi ñuy dem foofa tàkkusaan da leen a fekk ci yoon wa, ñu julli tàkkusaan daal di continuer. Am ñu wax ne ci saxaaba yi ne yonent bi nee na buñ jullee lu dul foofa, kon bu tàkkusaan jotee it ñun dañuy continuer ba àgg foofa doogu julli. Nga xam ne dégg wuutee nañ ci dégg gu ñu dégg wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, seeni déggin ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wuute. Ñenn ñi dañoo defee ne yonent bi liñ jublu rek mooy ñu gaaw, waaye nag tàkkusaan moom fu leen fekk nañ ko julli. Ñenn ñi déggee ci ne yonent bi lim jublu mooy buñ jullee tàkkusaan fu dul foofa. Biñ ñëwee kenn ku nekk wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu def, yonent bi waxut ci kenn dara ci ñoom ñaar, ci ñaari kuréel yooyu. Kon yooyu wuute la ci ay masala yoo xam ne ay furuu la, maanaam masala yu ndaw la yoo xam ne du yu mag, du wuute ci pas-pas, du wuute ci ay doxalin, ci nu ñuy jàppee suñ borom subhaanahu wa taala, wala pas-pas yi ñuy fas ci malaaka yi wala yu demee noonu, ci usulul iman, cosaanu ngëm Yàlla wala cosaanu pas-pas yooyu moom daawuñ ci wuute. Kon wuute yooyu nga xam ne dalaan am ci seen biir daawul indi teqaliko, daawul indi teqaliko. Am na yeneen i misaal ci ay saxaaba, biir saxaaba yoo xam ne dañuy wuute ci ay masala, ñuy tontante. Aïcha yenn saa yi mu tontu Ibnu Abbas ci masala boo xam ne dafa jàpp ne Ibnu Abbas da cee juum, wala dafa jàpp ne Ibnu Omar da cee juum, ak yu demee noonu. Daanañu wuute ci yoo xam ne sax ci mbiru pas-pas la, waaye nag bokkut ci masala yi pas-pas yi nga xam ne ay cosaan la, bokkut ci masala yi nga xam ne ay cosaan la ci pas-pas. Lu mel ne wuute nañ ci ne yonente bi ndax gis na boroomam subhaanahu wa taala ba ko Yàlla rañaane yéegal ko ca kaw asamaan, ndax yonente bi foofu gis na Yàlla ci bëtam wala gisu ko. Loolu saxaaba yi wuute nañ ci. Aïcha wax ne gisu ko, Ibnu Abbas wax na ne gis na ko. Donte Ibnu Abbas sax li gën a dëgër mooy li mu wax mooy ci bëti xolam la ko gis, waaye waxut ne da ko gis ci ay bëtim dëggantaan. Waaye lu mën ci doon wuute amoon na ci, ca teewut kenn génnewul sa moroom ci diine ji, kenn beddiwut moroomam. Bal sax Aïcha da doon seedeel Ibnu Abbas ne Ibnu Abbas ku am xam-xam la, Ibnu Abbas kenn gënu koo xam, rawatina sax atte yi nga xam ne moo jëm ci aj. Kon wuute yooyu ñu daan wuute teewut dañ naan garder li nga xam ne mooy seeni relation, naan garder li nga xam ne moom mooy mbokkum lislaam, mbokkum diine bi ñu seq. Wuute yooyu daawul tax ñuy tàqaliko. Daawuñ tamit jëfandikoo bu ñu wutee ay kàddu yu ñagas, ay kàddu yu dëgër yoo xam ne kenn ku nekk da koy jox moroomam, kenn ku nekk da koy sànni moroomam, muy ay kàddu yoo xam ne day kàddu xeebal la wala kàddu yoo xam ne yu ñagas la, déedéet. Waaye dañ daan jëfandikoo ay kàddu yoo xam ne kàddu yu nooy la. Aïcha bi muy tontu Abdullah ibn Omar ak Omar ibn al-Khattab ci masala ba xam ki faatu suñ koy yuuxu di ko jooy dañ koy mbugal ci bàmmeelam déet. Ibnu Omar dafa nettali xadis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki faatu dañ koy mbugal bu fekkente ne waa këram dañ koy jooy, waa këram dañ koy jooy. Jooy googu nag li ñu ci jublu mooy ñoo xam ne dañuy yuuxu ak di wax wax yoo xam ne naka sulul noonu la, loola ñuy wax dañ ci mbugal ki faatu. Aïcha moom dafa weddi loolu, indee ko neneen, nga xam ne moom dafa jàpp ne Ibnu Omar dafa juum ci xadis boobu. Moo tax bi mu koy tontu dane li ngeen ma nettali day yéen a ngi ko jële ci ñoo xam ne duñ ay waxkat lu amut, ñu maandu lañ, ñu jub lañ, waaye nag xañ na li ñu dégg moo leen nax, seenu dégg-dégg moo leen nax. Gisoo ni mu ko tontoo, kon tontu bu dal, tontu boo xam ne bu ànd ak teggin la. Donte masala boobu Ibnu Umar ak Umar ibn Xataab dong waxuñu ko, am na ñeneen ñu ko wax. Loolu dañ ciy déggee ne kon ñoom daanañ wuute, waaye nag dañoo amoon Dañ daan jëfandikoo ay teggin ci suñu wutee. Naka noonu ginnaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam faatu ci xilaafa gi, kan mooy toog xalifa? Ci tàmbalema bi amoon na wute bu am tuuti, waaye fañ mujj mooy dañoo mujj fay coow la, ñoom ñëpp ñu dëppoowaat, ñoom ñëpp ñu àndaat nekk benn. Naka noonu Abu Bakar radiyallahu anhu bi amee ñi nga xam ne dañoo lànk ne duñ joxe azaka, ba Abu Bakar wax ne day xeex ak ñoom, Omar ibn al-Khattab taxaw wuuteeg moom ne ko kat ndax da ngay xeex ak ñii ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne dañ maa digal may xeex ak nit ñi li fekk ñi ngi wax, li fekk waxuñ laa ilaha illallah, suñ waxee laa ilaha illallah waruma xeex ak ñoom, seen deret ñoŋ na, seen deret amatul droit di ko tuur. Abu Bakar discuter ak moom ak Omar, wax ko ne ko kat képp ku teqale julleek azaka dañuy xeex ak moom, ndax azaka ci àqi alal la, àq la joo xam ne ci alal ji la aju. Waaye discussion bi ba mu demee ba ca kanam, Omar ibn Xattaab dellu ginnaaw ñëw ci xalaatu Abu Bakar radiyallahu anhu. Kon ñoom buñ daan wuute, kenn ku nekk dëgg moo la tax a jóg, kenn ku nekk dëgg moo la tax a jóg. Saa bu dëgg feeñee ci sa wax moroom, da ngay dellu ci dëgg googu ànd ak moom. Kenn du nuur ci ñoom ci caaxaan wala nuur ci ay xalaat yoo xam ne wérut ngir topp sa bakkan wala yu demee noonu. Kon ñoom ñu xeroon lañ lool ci sàmmwanteeg teggin yi nga xam ne mooy tegginu wuute, moom mooy tegginu wuute, ndax wuute mënta ñàkk comme niñ ko waxee. Wuute gi ñuy wax fii nag tey jubluwuñ ci wuute ci wàllu pas-pas yi nga xam ne ay masala yu mag la, mel ne wuute gi jullit ñi wuuteeg yéefar yi, loolu moom wuute gu leer naññi la goo xam ne deesu ci masla, deesu ci masla wala ñuy wutal ngànt ña nga xam ne ñoom ñoo ci nekk ca loo ci loo xam ne lu leer naññi la, wala wuuteeg ci pas-pas yi nga xam ne pas-pas yu mag la, pas-pas ci cosaani pas-pas yi la bokk, nga xam ne alquran ju leer naññ moo ko tegtale, sunna su leer naññ moo ko tegtale, wala ijmaa moo ko tegtale, boroom xam-xam yépp dañ cee dëppoo. Yooyu moom képp ku ci wuute, moom dañ ciy am taxawaay bu dëgër, leeral li nga xam ne moom mooy dëgg, leeral ne loola ñu nekk njuumte la, te it ña ca nekk benn mu nekk masala boo xam ne ka ca nekk lam fas loolu luy génne nit ki ci lislaam la, loolu kenn du ci masla, wala bu génnewu nit ki ci lislaam it luy génne nit ki ci sunna la, day nekk ci waa bi daa lay bokk. Yooyu moom dafa nekk yu leer nañ. Mu des nag masala yi nga xam ne nag ci biir ahlu sunna, biir ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu ci sunna, ñoom ñoo cay wuute. Moo xam masala yi dafa aju ci pas-pas wala dafa aju ci ay jëf, ci ay fiq, yooyu warees na cee mën a laayante biir, warees na cee mën a woyefalante. Loolu lañu doon nettali léegi ci saxaaba yi seen wuute yi nga xam ne moo xew seen diggante. Danañ ñëw rek tuuti tudd lenn ci mbir yi nga xam ne ñi wuute, moo xam dañuy séq waxtaan di débat wala yu demee noonu, war nañ koo bàyyi xel. Bi ci njëkk mooy ki nga wuuteel ak loo ko noonu noonu ak loo leen sore sore ay gisin, bul ko waxal lu mu waxut. Ñu bari yenn saa yi dañuy wuuteeg nit ba waxal ko lu mu waxut, ba waxal ko lu mu waxut. Dafa bokk ci maanute mooy nit ki li mu wax nga waxal ko loolee nga xam ne moom la wax, doo ci yokk doo ci wàññi, waaye doo weesu lool nag di ko waxal loo xam ne waxu ko. Ñaareel ba mooy bul weesu daairatul xilaaf, maanaam point bi nga xam ne moom ngeen wuute, bul ko weesu di wax ci leneen ci jëmmam, wala di wax ci vie privée am, wala di ko xas ci yeneeni mbir yoo xam ne ajuwut ci masala mi ngeen wuute. Loolu dafa bari ci ñu muy dal ci ñi nga xam ne dañuy wuute, nga xam ne lii jubluwaay bi ci débat yeeg xuloo yi, rawatina yi am ci réseaux sociaux yi, TikTok beeg feneen ak feneen, kenn ku nekk rek day jéem a feeñal sikkus moroom, sikkus moroom, au lieu que ñu wax ci masala yi nga xam ne moom lañ wute, kenn ku nekk indi ay argument am teg, kenn ku nekk indi ay xalaatam ak i preuve am teg ko. Waaye ñu ci bari ci ñoom la ñuy dox mooy jéem a xool kañ wuteel ay sikkam, Bu jaree sax ñu joxar bi ay ayibi boppam, tasaare ko, wane ne kii nangam la mel, kii nangam la mel, weesu fi nga xam ne moom mooy point bi nga xam ne moom lañ seq, moom lañ wuti. Loolu bokkul ci li nga xam ne lu jaadu la, rawatina bu fekkee masala yi ñu wuti du masala yoo xam ne masala yuñ mën a discuter la, masala yoo xam ne amut texte bu leer naññ bu ciy tegtalee yow li nga wax wala moom li mu wax, moo xam ci alquran wala ci sunna. Te masala bi amul ijmaa, boroom xam-xam yi dëppoowuñ ci, boroom xam-xam yi nga xam ne mooy boroom xam-xam yi ñu reconnaître seen xam-xam ci sunna dëppoowuñ ci. Su boobaa loola mënees na cee waxtaan ci njëkk, mënees na cee waxtaan ci dal, kenn ku nekk am yaatu dënn, mën a déglu sa waxi moroom. Loolu nag bokkut ak koo xam ne nag dafa wër di yàq, di wax ci diine ji wax yu rëy yoo xam ne day sànq nit ñi, day sànq nit ñi, génn daairatu sunna, génn serkalu sunna, di tasaare ay bidaa, di ci woote. Ku mel noonu moom dafa jar ñu xamal nit ñi mooy kan. Kon loolu buñ ko waxee ne buñ wax ci nit ki ay mbiram, loolu ñu ci jublu mooy koo xam ne xam nañ ko ci sunna, xam nañ ko ci difaa, ci défendre sunna, ci défendre dëgg. Kooku soo wuteeg moom ci masala, yamal ci masala boobu, leeral ko, leeral ne bu dee juum na nga leeral njuumteem te yam foofu. Bokkut ak nag koo xam ne nag dafa wër di yàq, day wax ci diini ji yoo xam ne day yàq, mën naa réeral ñu baree bari, te nit ñi yaakaaree ko ne moom boroom xam-xam la, wala yaakaar ne moom kuñ war a déglu la. Kooku dafa jaral leeral ay mbiram nag, leeral ne moom kii kat du kuñ war a déglu, kii kat du kuñ war a topp, ndax réeral gu mu réeral nit ñi. Loolu salafu saalix noonu lañ daan doxee. Ñi nga xam ne dañuy wër di yàq ci diine ji, dañ daan leeral seeni mbir, surtout ñi nga xam ne dañ daan sosal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay xadis, dañ daan leeral seen mbir, di wax nit ñi ne kii kaddaab la, waxkatu lu du dëgg la, ba ñëpp xam ko. Su ko defee nit ñi mën koo moytu ba duñu mën a jël ay xadisam. Kon foofu moom beneen mbir la moo xam ne bokkut ak li ñuy wax. Naka noonu nit ki yenn saa yi dina wuuteeg nit, waxtaan ak moom ci débat ba nga xam ne dem na ba koy yey, ba nit kaa ngi waaj a nangu, waaye moom du yam ca loola, day bëgg di ko tiiñal ci ay wax. Ndax yenn saa yi nit ki danga ko tiiñal a tiiñal tiiñal ba mujj dëgg gim naroon nangu mu delloo ko ngir say wax yu ñagas wala ngir say wax yu dëgër. Ndax waxtaan ci xam-xam wërta nekk waxtaan woo xam ne nit ki da ciy jublu fayyu wala ne maa gañe, kii moo am ndam, kii moo gañe, diw daw na. Yu baree bari ci débat yi foofu lay mujj. Waxtaan boo xam ne duñ ci jublu feeñal dëgg, liñ ci jublu rek mooy diw moo gañe, diw moo amee dëgg, diw kat moom taxawut, diw moo ko gën a taxaw, ak yu demee noonu yoo xam ne mbiru bakkan dong la, mbiru bakkan la, mbiru bakkan moo ciy feeñ. Nit ki su fekkente ne yaa ngi koy yay ci dëgg, di ko teg ci ay texte, muy commencé ñëw di nangu, nangul ko loolu, ubbil ko bunt boobu, ubbil ko bunt boobu, ne ko kat li nga def nii kat lu baax la, yaa ngi commencé ñëw di nangu dëgg, nangam nangam, bañ koo fattal bunt boobu. Waaye am na nooy waxee ak moom, am na noo koy tiiñalee ci yenn wax yi ni lam naroon nangu sax day mujj bañ ko, day mujj delloo ko ca loolu ci sa sabab la. Moo tax kenn du dimbale seytaane ci sa mbokk. Laa tuini seytaana ala axika, bul dimbale seytaane ci sa mbokk ba dugal ko ci loo xam ne seytaane dafay jaar ngir xam ko, lam naroon a nangu ci dëgg mu delloo ko. Bokk na ci ba tey ci teggin yi nga xam ne ci lañuy wutee mooy masala mu nekk ñu jox ko dayoom. Masala yu tolloo wut ay degré. Am na masala yoo xam ne ci cosaanu diine yi la bokk, loolu kenn du ci masla, kenn du ci masla. Gëm malaaka yi, gëm bisu penc yi, masala yi nga xam ne alxuraan ju leer nañ ñi daf cee ñëw di ko saxal, masala yi nga xam ne sunna ju leer nañ ñi dafa ñëw di ko saxal, yooyu képp ku ko weddi kenn du ci masla, kenn du ci masla ak yow. Mu am nag ay masala yoo xam ne bokkut ci yooya, donte masala yi pas-pas la sax, waaye bokkul ci yooyu. Masala yooyu nag desu ci gàddaay nit wala di ci génne nit ci sunna wala di ci jarx nit, di ko ci jam ba nga xam ne dañuy sànni xam-xamam lépp ngir wuute gu mu wuuteeg nit ñi ci masala boo xam ne xañ na yeggut foofu.
Soo seetee masala yuñ tuddoon sànq ci saxaaba yi ak taabi'un yeeg, nga xam ne daanañ wuute ci yenn masala yoo xam ne ci wàllu pas-pas la, ca teewut kenn ku nekk danaan nangul ngànt moroomam. Cheikhul Islam Taymiya di nettali ne laaj nañ ko ñi nga ñoo xam ne dañoo wuute woon ci ndax yéefari yowmal qiyaama dañuy gis seen boroom, dañuy gis seen boroom. Mu am ñu ci wuute ci loolu, wax ci coow ci bari, coow li bari, ba kenn ku nekk ñaari kuréel yi ku nekk gàddaay sa moroom, ku nekk gàddaay sa moroom, ñu meroo ndax masala boobu rek, yéefar yi dinañ gis Yàlla yowmal qiyaama wala duñ ko gis. Loolu masala pas-pas la, waaye ndax ci masala ci cosaani pas-pas yi la bokk, loo xam ne ku ko weddi da ngay génn ci diine ji wala da ngay génn sunna? Déedéet, yeggul foofu. Moo tax mu wax leen ne leen loolu masala boobu jërta jarut li ngeen di def nii, coow li ngeen ci teg ni masala moomu jaru ko, masala moomu jaru ko, ndax du masala mu yegg foofu boo xam ne degré am yegg na foofu. Kon xàmmee degré yi masala yi dafa am solo. Masalam ndax ki faatu dañ koy mugal su fekkente ne waa këram dañ koy jooy, comme masala bi ñu wax sànq léegi, yooyu tamit naka noonu. Masalam ba xam ki Ibrahim rendi, yonent Yàlla Ibrahim, doomam jiñ ko digal mu rendi ko, ba xam Ismail la wala Ishaq la, loolu boroom xam-xam yu bari wute nañ ci, waaye teewut kenn du ci wax dara moroomam su fekkente ne saxal na leneen. Kenn du wax ne ñi nga xam ne ñoo wax Ishaq ñooñu nekkuñ ci sunna, wala ñooñu dañ leen di wax ne ay nit bi daal lañ wala yu demano. Bal ci boroom xam-xam yi ci taabi'u ni am na ci ñoo xam ne weddi woon na yenn qiraat yi, ay qiraat yu wér ñu weddi ko ne saxut, te teewut kenn génneewu leen ci sunna wala kenn génneewu leen ci manhaju salaf ndax yu mel noonu, ndax ay lënt-lënt yuñ am la. Dëgg la nag, kenn du wax ne juumuñ, dañuy wax ne juum nañ ci masala sàngam, juum nañ, waaye njuumte yooyu nag du tax ñu génnee leen wala du tax ñu beddi leen. Imaamu Zahabi day wax, imaamu Zahabi boroom xam-xam la boo xam ne ku Yàlla may la insaaf, muy di nekk ku maandu, nekk ku maandu, même ñi mu wuuteel pas-pas wala ñi mu wuuteel gis-gis, suy wax ci ñoom day wax ci ñoom wax ju maandu, wax ju jub. Su amee ay njuumte mu leeral njuumte yi, waaye nag mu leeral njuumte bi fan la yem, fan lañ ko war a yemale, est-ce que war nañ ko weesole fii ba yóbbu ko ci yéefarloo nit ki wala yóbbu ko ci bidaaloo nit ki wala lan. Dafa am yoo xam ne jarul lool. Mu ne su fekkonte ne bépp boroom xam-xam bu tarxiis juum ñu sànni ko ne baaxatut wala boog kenn du ko déglu, nee na kon ñiy mucc ci ñun, ñiy mucc ci boroom xam-xam yi tuuti lay doon, tuuti lay doon. Moo xaat ci beneen wax ne bu fekkonte ne bépp imaam boo xam ne dafa juum ci masala, ab imaam mujtahid nag moo tax ñuy wax, koo xam ne yegg na ci darajatul ijtihaad, day am na xam-xam boo xam ne permettre na ko mu mën a balluloo attey ci texte yi, nekk koo xam ne ku maanu la, ku ñu xam ci doxalinam ne ci sunna lay woote. Su fekkente ne imaam bu mel noonu saa bu juumee ñu gàddaay ko ne moom nitu bidaa la, mubtadi la, nee na kenn du des ci imaami lislaam yi, kenn du ci des, du Malik, du Shafii, du kenn, ñëpp la ñuy bàyyi kon, ndax amul kenn ci ñoom lu dul ne juum na ci ay masala wala boog wax na ci masala loo xam ne wuute na la nga xam ne moom mooy li wér. Bokk na ci teggin ni ñu war a sàmmwanteeg ci wàllu wuute mooy insaaful xasm, mooy ki nga xam ne moom ngay wuuteel nga maanu sa digganteeg moom, ba su amee dëgg nga nangu ne am na dëgg, su amee dëgg nga nangu ne moom moo am dëgg. Loolu lu jafe la nag ci jamono ji ci ñuy wuute. Yenn saa yi da lay leer ne kii wuute ak yow nii li mu wax nii moom dëgg la, am na lu mu wax loo xam ne dëgg la, waaye doo nangu dara ci li muy wax. Da ngay jël wax ji yépp rek, noo mën a def rek ngir fexe wax jooju bañ a wér danga ko def. Loolu su boobaa bakkan mooy dugg ak bànneex. Dañuy nettali xisa Ibnu Taymiya. Ibnul Qayyim day nettali nee na benn noonam goo xam ne lu nekk la ko doon yàq, moom Ibnu Taymiya daan wuteeg moom lu bari, nekk noonam. Ba mu faatoo, Ibnul Qayyim dafa ñëw di ko bégal, naan ko sa noon bi day faatu na, ki nga xam ne moo la daan wax ak nangam ak nangam.
Waaye Ibnu Taymiya dafa mer gëdd ko, dafa mer gëdd ko, daal di jug sol dàllam dem ci ay doomam, dem ci waa këram, ne leen man dama leen maa leen di féete fi mu leen féete woon, man dama leen fay féete. Loo leen soxla man ngeen ñëw laaj ma ko, man ngeen loo leen soxla ñëw leen laaj ma ko. Kon xoolal ku mel noonu, imam bu mel noonu, koo xam ne noonam la woon wala koo xam ne daf daan wuuteeg moom, teewut ëmbalu ko moom lu ñaaw. Ba bi mu faatoo dafa ñëw ci ay doomam ak waa këram, wax leen ne leen man maay ki nga xam ne maa remplacé seen waajur woowu ci yéen. Lépp loo xam ne yittewoo ngeen ko, man ngeen ma koo laaj. Loolu day tekki maanute goo xam ne Ibnu Taymiya maanu na ko ak xam gim xam ne wuute ci yenn masala yi warta indi noonu, warta indi noonu, rawatina ñoo xam ne ñoo bokk lu ñu dund. Ñoom ñëpp li ñuy xencu mooy sunna, li ñuy xencu mooy manhaj as-salafu saalih. Ñooñu war nañ baalante lu baree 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 bari ci ay masala yoo xam ne suñ ci waxtaanoon dinañ xam ne yëggut ci dayo bi nga xam ne foofa lañ ko teg. Imaamu Shafii Yunus as-Sadafi nga xam ne ndongaam la, nee na benn bis dama waxtaan ak Shafii, ñu wute ci masala, kenn ku nekk daal di tàqalikoo, ñu daal di tàqalikoo dem. Nee na imaam Shafii daal di dajeeg man ne ma: yow Yunus day, xanaa mënuñoo nekk ay mbokk ak ay xarit donte dañoo wute sax ci ay masala? Loolu wërta tax ñuy teqalikoo, wërta tax ñu noonu. Imaamu Zahabi wax ne loolu day tekki ne day tegtale xel gi Shafii am xelam ak niteem, xam ne wuute mënta ñàkk, wuute mënta ñàkk. Ñi nga xam ne ñoo bokk lu ñuy dund ak luñ jege jege jege, faw danañ wuute ci ay mbir yoo xam ne duñ ci bokk ay position, waaye loolu nag du tax mukk ñu am ak noonu ci seen biir. Fi ñu mujjee nag mooy bokk na ci li gën a waral yii ñuy wax ni am phénomène yi am, muy coow lu bari ci internet bi, wuute yu bari yi ak nit ñi salfaañe gi ñuy salfaañe teggin yi ñu war a sàmm wanteeg ci wuute, mooy ñu bari ñuy wax ci masala yi ñoom dañoo wërta wax, mooy ñi nga xam ne waruñoo wax di wax. Wax yomb na ci jamono ji, tasaare ay wax yomb na, waaye nag du càggante ne bu yombee rek yow da nga war a bokk ci ñuy wax. Di naan at tazabub qabla taxasrub, maanaam gaaw di féetewoo jotaay yi ca fekk defaruwoo dëgg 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 ci wàllu xam-xam wala ci wàllu teggin, wala préparé wuñ la ci yu baree baree bare yoo xam ne wuute da koy laaj wala débat ci xam-xam daf koy laaj. Su boobaa kooku su waxee ci xam-xam, kooku moo tooñ, dafa tooñ na diine ji, tooñ na ay mbokki jullitam. Moo tax dañuy wax ne li gën a yàq àdduna bi mooy ñi nga xam ne par mu wàcce lañ xam, mu wàcce médecin koo xam ne tout daa am lu mu xam ci médecine commencé wax. Xam nga ku xamul dara moom nit ñi duñ ko déglu. Koo xam ne xam na bu baax moom, kooku it moom dina xam lu muy wax. Mais ki gën a doy waar mooy koo xam ne daa xam tuuti, am lu bari lu mu réere. Tuuti jooju muy xam, tuuti jooju mu xam, nit ñi xamul dañuy jàpp ne daa xam, ndax day tudd ay baat yoo xam ne day wane ne xam na. Buñ jàppee ne xam na, fekk dëgg dëgg xamut, muy wax, su boobaa mën naa sànq lu baree baree bari. Wala koo xam ne nisfu faqih la, mu wàcce faqih, am na tuuti lu mu xam ci fiq. Nee na ñooñu ñoo gën a mën a yàq àdduna, mooy ñi nga xam ne seenum njàng soriwul, jàng nañ ba génn ci awaami, maam bokkuñ ci ñi nga xam ne xamuñ dara, jànguñ dara, waaye dugguñ ci boroom xam-xam yi, dugguñ ci ñi nga xam ne seen xam-xam bënn na, ci digg bi la nekk, muy ay tullaabu ilmu sama classe gi, ci digg bi la nekk. Ñooñu li ñuy mën a yàq mu ëpp fuuf li ki nga xam ne xamul dara, jàngut dara li muy yàq. Ndax ki nga xam ne xamul dara, jàngut dara, leeral na boppam ne jàngawul dara, xamul dara, bakkanam lay waxee, kooku du gaaw a sànk ay nit, ndax nit ñi dañuy xam ne kii moom xamul. Nit ñi koy déglu dañ koy déglu ngir reetaan wala déglu ko noonu. Mais ki nga xam ne moom day wane ne xam na dara, yenn saa yi mu tudd aaya, yenn saa yi mu tudd xadis, yenn saa yi mu tudd waxi boroom xam-xam, nga xam ne Ñi jàngut dañuy defe ne kii xam na dara ndax mi ngi tuddi aaya kii xadis, ca fekk lu baree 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 bari ci ni mu war a jàngee, ni mu war a xóotalee njàngam defu ko. Su boobaa kooku li muy yàq dafa bari, li muy yàq day bari. Moo tax boroom xam-xam yi daan wax naan law sakata man laa yaalamu la qalla al xilaaf. Ñi nga xam ne xamuñu suñu noppi woon, nee na wuute bi dana néew. Buñ bàyyi woon géew bi diggante boroom xam-xam yi donc ñu bàyyi ñi xamut génn ci géew bi, génn ci wax ji noppi, tëj seen làmmiñ noppi, nee na wuute bi dana néew lool, te it nit ñi dana noppalu. Mais ñi indi problème yi mooy ñi xamut ba noppi ne faw rek danañ wax. Yenn saa yi nga dégg, nga gis ay vidéo yoo xam ne ka cay wax ma ngay waxee wax ji ci confirmation boo xam ne wax ju dëgër, di affirmer ay mbir yoo xam ne di défier sax ci loo xam ne dara teguwu ci, dara teguwu ci, mu ciy défier ay nit. Ki nga xam ne xamut wala jàngut, bu déggee kooku ak noonu muy waxee, day wax kii li moom li muy wax wóoru na ko moom, kii moom li muy wax leer na ko nañ, ak ni mu ciy défier nii, kii li muy wax leer na ko nañ, ca fekk li muy wax dara teguwu ci. Loolu moo indi problème yu baree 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 bari, moo indi mbir yu baree bari di am. Ca ku mel noonu bu demee di débat, nga xam ne moom ay preuve néew na, xujjaam ay layam nekk na lu faible, ay lay yu faible la yor. Ku mel noonu dañ koy tere muy débat, wërta débat, même bu fekkente ne lim gëm mu li muy défendre mooy li wér, mooy dëgg, xam na ne mooy li wér, waaye mënu koo layal lay yu dëgër. Kooku wërta dem di débat ñoo xam ne ñi ngi défendre caaxaan, waaye ay lay yu dëgër lañ yor, ay lay yoo xam ne yu mën a lëntal nit lañ yor. Yow mi yor ay lay yu woyof, yow mi yor ay preuve yoo xam ne dëgërut bu baax wala mënoo koo leeral ni ñu ko war a leeralee, waroo dugg ci débat boobu. Ñu koy misaalee muy kooku Ibnu Taymiya di wax ne koo xam ne dafa néew kàttan ci jihaad, warta dem di songu yéefar boo xam ne ku am kàttan la, koo xam ne bu ko songee rek, bu ko dóoree benn dóor mu faatu, yow waroo dugg ci loolu. Nee na naka noonu tamit koo xam ne dafa faible ci wàllu lay, xam-xamam bariwut, soriwut, bënnut, yu bari ci ñu war a xam ci xam-xam, xeeti xam-xam yi xamagu ko, mu jékki-jékki rek sóor boppam, dugal boppam ci géejug wuute goo xam ne, ci géejug débat boo xam ne ñam yi seqal wax ji ñooñu ñoo ko gën a xam xeeti xam-xam yu baree baree bari, ba nga xam ne suñ ko bëggee lëntal mën nañ koo lëntalal ay mbir yoo xam ne moom du ci mën a génn, te du xam ne mu koy tontu, donte xam na ne lim nekk moo dëgg, mooy dëgg, waaye du ko mën a tontu, du ko mën a leeral. Loolu musiba la, te indi na ay musiba yu baree bari. Su boobaa da ngay tooñ diine ji, da ngay tooñ say mbokk jullit wala tooñ say mbokk ñi nga xam ne yéen a bokk loolu leen di dund, ndax da ngay faible loo, da ngay indi benn, da ngay fragiliser li nga xam ne mooy ci li nga nekk, ba ñu bari ñu xamul dañuy defe ne yow li nga nekk du dëgg, ndax mënoo koo layal. Kon dañ naan ah, kii kay, ñii kay li nekk ay caaxaan la, ndax kii ñëw di débat sax mënta layal li nga xam ne moom la nekk. Ca fekk na yow li nga nekk mooy dëgg, waaye nang ko dangaa amut ay argument yoo ko mën a layale. Su boobaa li gënoon ci yow mooy nga bañ a dugg ci mbir yooyu. Kon nit ki war na xool, jéem a am ragal Yàlla ci boroomam subhaanahu wa taala, xam ne wax du force, maanaam nekkul ne force rek yow da ngaa war a wax ci diine. Mu mel ne nit ñi dañ laa soxla, yow boo waxul rek muskila day am, problème day am. Dangay gis koo xam ne lu xew dana ca wax, lu xew actualité la, moo xam ci politique la, moo xam ci société bi la xew, moo xam ci diine, lu xew rek dina ñëw daan ne sama xalaat ci mbir sàngam mooy nangam. Mel ne sa xalaat yow nit ñi dañ koy xaar, force la nga dégtal ko nit ñi. Déedéet, bàyyeel mbir yu bari yi nga xam ne ay mbir yu mag la, mbir yu rëy la, yoo xam ne dafa laaj nit ñi xalaat, loo xam ne Umar ibn Xattaab suñ ko gaaraloon mën naa woo waa Badar di leen ci laaj seeni xalaat, kenn ku nekk mu jël xalaatam. Yow nga jékki-jékki rek tàcc ci commencé wax noonu, laajoo, dégluwoo boroom xam-xam, laajoo kenn. Loola la ngay mën a sànq ci nit ñi day bari lool. Kon boo gisee débat yi bari ca daanaka débat yu bari njariñ la du bari, yii moo ko waral, yi ñu tudd fii mooy waral ñàkk a njariñu débat yu baree bari nga xam ne nit ki mën na faa toog 2 heures de temps di déglu ab débat, du ca jariñu lu bari, du ci jariñu lu bari. Loolu nag duñ ci déggee ne kon ne débat baaxul, déedéet, jubluwuñu wax ne kenn wërta débat.
Wala kenn wërta jokkalante ci diine ji. Déedéet, débat am na solo, waaye su fekkente ne tënku nañ ci règle yi nga xam ne moom la sharia tër, tënku nañ ci teggin yi nga xam ne mooy tegginu wuute, bañ koo def mbirum faj ay aajoy bakkan ak ay bànneex, waaye mu nekk rek jubluwaay bi leeral dëgg, leeral dëgg Yàlla gi. Soo leeralee dëgg gi ba mu leer, ba nga jàpp ne leer na, nga daal di arrêté foofu. La ca des yépp ci loo xam ne moo cay topp, soo continuer rek mën na laa dugal ci yeneeni bunt yoo xam ne génn na la ci li nga xam ne moom moo la tax a jóg. Kon mbokk yi, bunt boobu muy wuute ak teggin yi nga xam ne moom lañ ci war a àndal, dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Salafu saalih daan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, xam ñi ñuy wuuteel ñan lañ, ñan catégorie lañ, ñiñ bokkal pas-pas, ñi bokkal manhaj, ni ñuy wax ak ñoom du bokk ak koo xam ne bokkut ak ñoom, bokkul ak ñoom pas-pas wala bokkut ñoom manhaj bi nga xam ne ci la ñuy dund. Kenn ku nekk dafa am noo xam ne noonu ngay waxee ak moom. Teg mbir bu nekk nga teg ko palaasam, bañ a juum. Loo xam ne masala bu rëy la, doo ko ndawal, doo ko tuutil, waaye masala boo xam ne tamit ci masalay furuu la, ci bànqaas yi la aju ci fiq, doo ko yëkkati nag ba teg ko ci palaasu masala boo xam ne da ngay jàpp ne ku gisul lii rek nangam la wala nangam la. Loolu day faral di indi ay ñoomte yu baree baree bare. Kon xam naa dañuy yam ci loolu, incha Allahu taala. Fekkee am nañu ci am ay ñañse, ñu indi ko ci. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Aywa, macha Allah, docteur, ci bind bu am solo bi nga xamee ne joxe nga ko jëmale ko ci teggin yi wuute, nga wax ci ay teggin yu am solo yoo xam ne nit ki ci bàyyee xel bu baax a baax du tàbbi ci njuumte yi nga xamee ne ñi ngi koy def ci TikTok bi wala ci réseaux sociaux yi. Fi nga daanele rek mu jëm ci ne débat ci diine wala bokk kenn ku ci nekk di indi ak layal ci njuumte li mu def, loola lu sax la ci diine, lu mën a nekk la itam, waaye day am ay teggin ak tamit ak dëgg lal ko, ñu bañ a dugg ci ayibi kenn wala bañ a laal ci mbirum kenn. Loolu nag par exemple day jural, rawatina TikTok bi, ñu ci bari nekk ci débat ak yu demee noonu, day mujj ba dañ koy def dàgg sante, xasante ak waxante lu ñaaw, wujjulante ay ayib ta nga ñëw ci. Xam naa côté boobu noonu, incha Allah, xëy na bu dee Cheikh am na benn njànce bu mu ci def, mu gën a dikk ci côté boobu noonu, débat ci diine li muy dem ba koy mën a jural ci xeetu dàgg sant ak waxante lu ñaaw. Jullit bi débat ban taxawaay la ci war a am ak yan laay biir tamit lañuy joxe, incha Allah. Su ko defee ñu ànd teewlu bu baax. Cheikh, bismillah, ñu dalalaat la bu baax. Bi ngay commencé, bi ngay ñëw fekk na ñu commencé. Ahlan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Ñoo ngi nuyu ñëpp ñuy dégg kàddu gi te di rafetlu jotaay bi. Li fi jot a jib ci kàddu am na solo lool, di jégal lu baax ci yéex a dugg gi ak kàddu yi nar a néew yi, ndax xam naa ne tolluwaay demee na noo xam ne xëy na deesul mën a yaatal, te daanaka sax amul luñ fi yaatal, ndax ñi jiit suñu docteur mi jot a jiital na, wax na li ëpp solo lépp ci wax ji. Xëy na rek bàyyiloo waat xel thème bi ci di ko santaat baax moom suñu docteur ci tànn gi mu tànn mawdu yi nga xam ne actualité la. Boo xoolee mawdu live yëpp, dalee ci bañ njëkk a def ak bii ak yi ci topp yëpp, daa dëppoo actualité. Dañoo xool ay zaahir, ay mbir yu feeñ yoo xam ne tasaaroo na lool ci internet bi yu demee noonu, rawatina na ci internet bi. Ñu daal cay tànn ay mawdu yoo xam ne xëy na ñu ci bari ñàkk xam dong moo tax ñu ciy demee nañ nuñ ci war a demee. Moo tax bu ñu leen xamalaatee, ñu ci bari ci ñoom danañ dellu ginnaaw. Am na ñoo xam ne xam nañ, waaye yeneen mbir moo leen jàpp.
Ni mu ko waxee rek, yaakaar naa loolu jot na ko tudd, xëy na fekkewuma ko. Ixtilaaf moom muy wuute googu sunna kawniya la, nu suñ borom Yàlla tëralee àdduna bi dogalee ko noonu, faaw dana am, ndax xel yi tolloowut, dégg-dégg yi tamit tolloowut. Waaye nag ku nekk rek la muy jéem a dàkk mooy ak njub ak jéem a am ngërëmal Yàlla. Moo tax buñ dellu woon ñu ñëpp ca cosaan la, maanaam lu baax loola ñuy wut, ñu dellu ca cosaan la fañ koy jëlee, bokk fu ñuy tànqee. Loola xëy na mën naa wàññi lu baree baree bari. Daanaka moom suñu docteur tudd na lépp ni ma ko waxee, boo amee lu ma ci dolli tamit nekkut luy bari. Mooy daal bu wute amee daal dañuy dellu ci Alxuraan ak sunna képp te yem ca, yem ca. Waaw, koo wuteel manhaj wala koo wutee ab doxalin, maanaam yow xoolal fi ngeen wute, yow li nga wutee moom nga jéem a delloo yow li nga gëm ci Alxuraan ak sunna kese, moom mu delloo li mu gëm ci Alxuraan ak sunna kese, bañ caa boole ay waxi keneen. Waaye bu fekkee ak wuute daa am ba noppi kii naan diw nee na, kii bu ne Yàlla nee na, kenn ko diw nee na, loolu wuute googu moom day gën a continuer, day gën a law. Boole tamit ànd ak maandu, ànd ak maandute. Nit wuuteeg moom taxul nga ñàkk maandu diggante sa diggante moom. Kunu qawwaamiina bil qisti shuhadaa lillah, ni ko suñu borom waxee, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan. Boole ci am rafet njortu ci nga wuuteel, ay waxam nga koy yen ca nam gën a rafetee. Boo déggee kuy wax te mu leeral kii moom bokkoo leen manhaj, fexeel ba am rafet njort ci moom awalan. Am na ñoo xam ne fi ne nii, am na ñoo xam duñu leen déglu, kii damaa wuuteeg moom du ma ko déglu. Waaw, am ñaaw njort ci moom, jàpp ne lu mu wax rek yow déggin bi mu gën a ñaawee ca nga koy yóbbu. Boo wuuteeg moom ay waxam da ngay am rafet njort ci moom. Boo waxee dara ay waxam nga yen ko ca nam gën a rafetee, ne ah xëy na kat nangam ak nangam la si jublu, xëy na nangam ak nangam. Loolu nag ay njuumte yu fees yoo xam ne waxuñ ko, ay wax yoo xam ne mën nañ koo yen ci yenin bu rafet, fexeel ba def lu mel noonu. Beneen ba des, boo wuuteeg nit bul topp jëmmam ji di ci wax rek. Wuuteeg nit loolu li ngeen wuute, wax leen ci li ngeen wuute, waaw, ci aaraay gisin yi wax leen ca loola, waaye di critiquer ay jëmm, loolu moom bokkul ci salafu saalih. Nañ daan doxalee bu ñu wuutee kenn duñ laal ci jëmmam dara. Waaye léegi bokk na ci liñ seetlu ci ñuy wuute ci jamonoy tey, rawatina débat yi am ci TikTok yi demee noonu ak tontante yi, nga gis kii tontu moroom, kee defaat vidéo tontu ko, léeg-léeg ñuy tontante ay vidéo yu bari, te buñ ñëwee au lieu que ñu wax ci masala ma ñu wuute woon, waaye ci jëmm yi lay nekk, moom nangam, moom ba mu duggee ci nangam yàggut, moom nangam, topp jëmm yi di wax. Loolu bokkul ci teggin wuute, te day gën a yokk ak juyoo ba far jur leneen muy ay mbañeel ak yu demee noonu ak tàqale ko googu Yàlla tere woon, wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu, bu loon bokk ci mel ni nga xam ne dañoo tàqale ko wuute. Te yooyu noonu loolu rek lay jur ak noonoo googu. Après ngeen doon ay noon yoo xam ne nekk ci réseau yi di yàqante, nekk ci internet di yàqante, loolu lu mënoon a ñàkk la. Bokk na ci teggin yooya, xëy na suñu docteur tudd na ko ndax fekkee mu lu bari, mooy ki ngay waxal wala boog ki nga wuuteel, li mu wax yemal ci zaahir bi rek, ci li feeñ ci kaw, jërul dugg ci yéene yi. Donc waxam ji nag lii la si jublu, comme ni ko ñenn ñi defee. Léegi da ngay wax lu leer na ñi am ko ñëw ne waxam ji lii la si jublu, wax ji kat ba ma ko jàngatee moom lii la jublu ci waxam ji, kan moo la wax loolu la si jublu? Nawaayaa yi mu yéene yi ak li làqu ci biir, loolu Yàlla moo ko xam, wallahu ya'lamu maa fi qulubikum. Yow àtteel ci li feeñ rek, waxal ci zaahir wax ji, wax ji li feeñ ci kaw te yem ca. Waaye boo tàmbalee dugg ci biir yéene yi ni rek la xam ji kat nangam la si jublu, sëñ diw sàngam la jubloo gaaruwaale, wala mbooloo sàngam la jubloo gaaruwaale, loolu ku la ko wax, kan moo la wax moom lay gaaruwaale? Jàng ay aay yu leer teg ñu ne ñun lay waxal, loolu kenn waxut ak yow. Yow wax ji fexeel ba yem ci kaw zaahir wax ji rek, li mu wax moom bu dee tuddul tur, tuddul benn kuréel, yemal ci li mu wax, jërul ngay dugg ci yéene ya ak naan diw lii la si jublu, jublu ci lu demee noonu. Moo tax kon ñiy wuute, wuute gi moom am na ba noppi, war nañoo xiir ci fexe ba ak dajaloo di am, lépp loo xam ne day waral nisaa, xëccoo ak juyoo ak mbañante demee noonu, ñu jéem koo sori. Lépp luy jur xëccoo ak luy jur noonoo rek warees na fexe ba sori ko bu baax a baax a baax a baax. Koo xam ne tamit leer na ko ne sa moroom a nekk ci dëgg, nangul rek, dellu ci arrujuu ilal xaq. Wala leeree ne sa moroom a nekk ci dëgg ci nangam lii, nangul ko nga yaa juum. Loolu salaf daan nañ doxee noonu. Lii li ci ñëw ci aathaar bari noonu ci ni ci salaf daan doxee. Xëy na suñ docteur daanaka leeral na lépp. Am ñeewante tamit ci ki nga wuuteel, waaye tamit di muñ ay loram. Léeg-léeg nga wuuteel koo xam ne ku ñàkk bopp la, ñàkk ay teggi, ba daanaka du xam fu muy taxaw, mën na di la saaga, mën ngaa wax yow lu leer teg, moom mu dugg ci commentaire saaga la, saaga la, wala mu def vidéo tontu la saaga la. Waaye da ngay muñ adaa yooyu, da nga koy muñ muy lor yooyu, waaw, xam ne xelam moo toll foofu, xelam moo gàtt ba yegg foofu. Waaye bul ko topp ci loolu mu lay wax, bu yàggee rek Dana la xëcc ca lam nekk nga dem ba mel ne moom, te loolu nag du jur jàmm moom it. Moo tax kon xëy na loolu ay teggin yu gàtt yoo xam ne warees na ko bàyyi xel. Lii ñu gis ci ay dàggasante ak i noonoo ci internet bi ci ñoo xam ne dañoo wuute, am daa jéggi dayoo, rawatina ci débat yi ñuy organiser. Débat yi baax na loolu ni ko suñu docteur waxee, mais bu fekkee dañ ko bàyyee borom xam-xam yi foofu, dañ ko bàyyee borom xam-xam yi ak ñi am mustawa bu dëgër ci mën a débat. Waaye koo xam ne amul mustawa bu débat, lu muy débat na toog déglu rek moom jëriñu. Waaye lii xew ci débat yi nga xam ne daa am ñu nekk ca suuf sax ñoo xam ne ay supporters la ñuy doon. Débat bu waree am nii bañ yëgle ko, da am ñu far kii, am ñu far kële. Su ko defee ku nekk bu ñëwee commentaire di jàppale moroomam, waaw, suñ diw mi ngi koy xaw a rey, suñ diw mi ngi koy nangam, diw sàngam yaa leen man, xeetu wax yooyu, supporter yooyu. Waaw, ñu nekk foofu nga xam ne duñ déglu sax léeg-léeg ñuy wax li ñuy wax, waaye ñooy nekk ca suuf di bindante, ñi farak kee di bind, ñi farak kee di bind. Mu doon loo xam ne daal doo xam luy jubluwaay bi à la fin, moom doo xam luy jubluwaay bi, day doy waar lool. Loolu lépp nag ñàkk ko bàyyee borom xam-xam, ñàkk am organisation tamit. TikTok bi moom daa pëccëxoo moom, lépp fi am, dara organisé wu fi, dara organisé wu fi. Mbir mi yombee na noo xam ne lii fitna la jur rëy rëy yoo xam ne ku deful nànk di nga tàbbi ci la wër te tàbbi. Léeg-léeg sax gis koo xam ne xëy na jàng na ba jàngam sori sax, waaye danañ ko tàbbal ci yi, danañ ko tàbbal ci da gis ñu demul fenn ñoo xam ne moo leen raw fuuf, moom waroon naa weesu fii, waaye da gis mu topp ñooñu ñu dugal ko ci yii ba far mu dugg ci loo xam ne moom waroon na cee mën a mucc. Ni ñu ko waxee, ñuy jégal bu baax, xëy na tey tolluwaaye tax mënu ñëw nekk ci def ay njeñ sa yu gudd gudd, waaye daanaka lépp leer na, suñ docteur leeral na lépp. Bu amee tamit loo xam ne ak gàttañu la, xëy na ci ñun lay doon. Ñuy santaat bu baax sëñ Ali moom mi modéré, moom it taxawaay bi am na solo lool, liggéey bi am na solo lool. Yàlla suñu borom Yàlla defal ñu tawfiq, nangoo ñu jëf yi ak wax yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Cheikh, ci leeral yi am solo yi nga xam ne dolli nga ko ci li docteur wax, xam ne yëpp am solo, macha Allah. Di rafet lu baax itam jotaay bi, comme ni nañ ko waxee woon, yéen ñi nga xam ne yéenay topp jotaay bi, incha Allah xëy na suñu noppee képp koo xam ne doon na topp rek dana am possibilité mën a amaat live bi, ndax dana leen ko partager, kenn ku ci nekk ci ñi doon topp man koo wàcceel boppam benn mu koy tasaat wala mu gàtt ko ngir mën koo digluwaat, incha Allah. Kon foofu rek la ñuy daal di yëkkate jotaay bi ci thème bi nga xamee ñu ngi ci doon waxtaan tey, mu jëm ci teggini wuute su demee ba am, ndax comme ni ko masaayix waxee ne wuute moom lu mënta ñàkk la, ba ci saxaaba yi sax daan nañ wuute ci ay gis-gis ci diine, ak luñ ma mën a wuute nag daan na tegu ci xam-xam, waaye daa du tegu rek ci lii moo ma neex wala lii la di wax wala yu demee noonu. Te wuute tam wërta jural nit ki mu tàbbi ci dàgg sante ak di xasante ka waxante ay kàddu yu ñaaw, ndax diina ji moom amul loolu. Fala mira wala fi diini min jadalin wa hal yujaadilu illa kullu man kafara. Diina ji moom amul dàgg sante ka yu demee noonu. Mbir mi moom qaala Allahu qaala rasuluhu la. Su wuute amee nan ko delloo ci Yàlla, delloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. In tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Kon li masaayix yi wax leer na te it am na solo. Xëy na bu dee ne docteur amut lu mu ci dolli ci kàddu yu ndénkaan, ñu daal di yëkkati jël sa fii incha Allah ba beneen yoon.
Waaw, sëñ Atu, suñ ñu ngi lay santaat bu baax a baax ci modération bi, naka noonu suñu Cheikh ci ñañ sa yu am solo yooyu. Xam naa amut luñ ci mën a dolli. Jàpp naa ne liñ fi wax, incha Allahu taala, mën naa nekk luy jariñ ci képp koo xam ne mi ngi wër dëgg, ndax jubluwaay bi rek mooy laaye biir suñu mbokk, laaye biir suñu mbokk ay jullit, ngir xañ na ñu dellu siwaat ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wu baax, yoon wi nga xam ne ci la salafu saalih nekkoon ci bunt bi, ci wàllu wuute, ci wàllu waxtaan ci diine, waxtaan ci xam-xam, nañ ko daan defee, lañ moo daan nekk seen jubluwaay, surtout jubluwaay yi, maanaam jubluwaay yi dañ ko war di ko bàyyi xel bu baax a baax, sellal yéene yi, sellal yéene yi. Nit ki Buy sellal yéeneem rek, dina am yu bare yoo xam ne du ci dugg, dina am yu bare yoo xam ne du ci dugg ci yenn débat yeeg wala yenn waxin yi. Sellal yéene yi, waaye rafetal kàddu yi, rafetal kàddu yi. Amaana kàddu gu rafet mën naa dugg ci xolu nit ba jeexital fa lu bare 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 bari ci loo xam ne bu doon kàddu gu ñagas la, du mel noonu. Boo gisee suñ boroom wax Muusa ne ko boo demee ci Firawna yaak Haarun fa quulaa lahu qawlan layyinan, na ngeen ko wax wax ju nooy. Loolu nag du caagante ne kenn du jëfandikoo yenn saa yi wax ju dëgër ci su fekkente ne aajo laaj na ko. Yenn saa yi aajo dana laaj ñu jëfandikoo wax ju dëgër ci ñi nga xam ne dañoo fetteerlu dëgër bopp, ñu delloo leen lu mel noonu. Su fekkente ne gis nañ ne maslaha mi ngi ci, njariñ mi ngi ci, fekkente ne gis nañ ne njariñ mi ngi ci. Waaye lu ëpp ci li war a nekk doxalinu nit ki ci waxinam mooy muy wax wax ju rafet, wax joo xam ne wax ju am teggin la. Ci loola day nekk loo xam ne luy jariñ la bu baax a baax, ci luy dugg ci xol la. Inna Allaha yu'ti bir rifqi ma la yu'ti bil unf. Yàlla dina joxe ci nànk ci wax, ci nànk ci wax, wax joo xam ne wax ju nànk la, wax ju dal la. Li nga ci mën a amee, li nga ci mën a jëlee, li nga ci mën a convaincre ci nit, mënoo koo convaincre nit ñi ci wax ju dëgër wala wax ju ñagas wala wax joo xam ne wax juy blessé la. Kon yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax diine ji diine yërmaane la. Ibnu Taymiya doon day wax ne ahlu sunnati a'lamu nnaasi bil xaqi wa arhamuhum bil xalqi. Ñi nga xam ahlu sunna ñoo gën a xam nit ñi dëgg, dañoo xam dëgg, ndax moo tax ñu nekk ci sunna, waaye tamit ñoo gën a am yërmaane ci nit ñi, dañuy yërëm nit ñi. Muy koo xam ne wuute na ak ñoom wala koo xam ne mi ngi ci leneen, bëtub yërmaane lañ koy xoole ngir jéem koo xëcc, waaye duñ ko xoole bëtub yow yaa bon, ñun ñoo baax, yow yaa sànku, ñun ñoo gindiku. Déedéet, duñ ko xoolee bët boobu, waaye dañ koy xool bëtub yërmaane, jàpp ni kii kat mi ngi ci loo xam ne amaana mi ngi ci yoon wu naka sudul noonu, yoonu sànku, ñu bëgg a jàpp ci loxoom indiwaat ko. Su boobaa kooku ni ngay waxee moom dina nekk loo xam ne wax ju dal lay doon, ci loola mooy ëpp njariñ. Ñu yem foofu incha allahu taala ba ci yeneeni jotaay, ci yeneeni tem incha allahu taala. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Aywa, kon mbokk yi, foofu la ñuy daal di yëkkatee li nga xam ne mooy jotaay bi. Di sant bu baax a baax ñi nga xamee ne ñoo ñu doon topp ak di suivre waxtaan wi. Di ñaan Yàlla mu defal ñu ci dégg ak topp. Di sant yi tamit ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon waxtaan bi, di docteur Ahmed Khalil Lo ak Serigne Cheikh Khalil Lo, ci taxawaay yu am solo yi nga xamee ne ak seen temps bi nga xam ne jël nañ ko, ñu ñëw defal ñu waxtaan bu am solo ak tamit indil ñu ay leeral yu am solo ci nag lañ war a doxalee ci suñu demee ba wuute ci suñu mbirum diine, yan teggin lañ war a tegginoo. Ñu ngi leen di jox dig daje incha allah beneen yoon ci beneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبها.